Ayca bàyyi maa face to face, face to face journée la Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Du yomb la 4 février, tey le 4 février. Waaye nee naa la mbës alias Capo bi dina dajale ki nga xamante ne mooy Douglas. Mais mbës, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Yàlla jëm si kanam sama ñaari waay, sant ñu ànd ak ñëpp. Xam nga maa ngi ci jàmm bu baax. Waaw, di dem si journée bu baax boo xam ne damaa war a wane sama bopp, moo tax ma jël Douglas tamit.
Mais da ngay wane ne yow kon mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Waaw, moo demee ndax man ba ma bëree yàggul. Waaw, ba ma bëree yàggul, matu saa weer ma jëlaat combat. Comme man damaa pare bu yàgg. Douglas ngande ngande du dara, dama koy wax ne ngande du dara dama
Mais est ce que xam nga ne lii nga yor?
Non, lii
Lii du dugg béjjën bi du dugg baaxul.
Mais loolu dañ ma koy may ndax cap bi la.
Ah, lépp dañ koy tere léegi de.
Dama kaa war a wone kii ne Douglas ma koy cap def ko si saako dem tuuri ko.
Demee nag tous.
Def ko si saako dem tuuri ko.
Yaa wax loolu.
Gone grand-père yi.
Ah.
Nee nañ ma Douglas pata la te man damaa bëgg graisse.
Waaw, noonu la demee.
Damaa bëgg graisse. Mooy nu mu tudd der ya, damaa bëgg der yi. Waaw. Billaahi.
Loo koy yóbbante?
Douglas.
Jàkkaarloo ak moom.
Douglas.
Waaw.
Lu ma lay wax da nga maa def lu ma métti.
Ah.
Sama seex la daan muy Petit Zé. Yow xam nga loolu. Petit Zé ba mu bëree premier combat moom ma utal licence. Moom aw ma fayam. Barki Serigne Touba.
Moom borom baax.
Fu mu munti dem damay woo war na Alxuraan Karim. Billahi te moom Douglas mënul kii de.
Mais est-ce que du risque ci yow tam jël revanche?
Non.
Ah.
Kii nii Douglas mënu ko. Barki Serigne Touba mënu ko. Su ma la waxee mënu ko, man xam naa kii bu baax.
Alias Mbëbës bi.
Noonu la demee nag.
Mais lamb moo waxul dëgg rek.
Saaku. Waaw, comme ni mel ñoom ñaar. Waaw, ñoom tam dañ may taaxal chaque jour njël fu deux moom combat bu neex bi. Waaw, yow xam nga nu mu demee sax. Gars yi yëpp, waaw, ñi ma ànd ak ñi, waaw, ñoom dañuy sonn si man.
Nga ne lan yow? Jàkkaarloo.
Waaw, yow mbër di champion mag, waaw, nga naa ma nii naa yow boy, yow boy, yow topp yow mën a téye. Waaw, affaire mbër la de. Parce que Seydina Mohamed. Tous dara du xew. Billahi wala wa taala. Douglas doo dërëm tous.
Bu la bës jàppee da lay lekk. Waaye xale bu ndaw la. Boo mun moo ëpp doole.
Yaa matu.
Bu la jàppee da lay lekk. Waaye yow si lépp. Wóor.
Yaa matu. Yaa matu. Na gars yi jël kii nii. Ñaa daa war a wane boppam.
Waaw, dafa war a wane boppam.
Waaw, njël mi war naa amaat combat.
Non, dina dugg ci classe bi.
Waaw.
Seen classe bu doy waar lay waajal.
Yaa ngay dox.
Non, da ciy dugg.
Ma yaa matu rek laay topp.
Yaamare lañuy topp yow tous dara du xew. Tous dara du xew.
Li wax ci Tekki Ma TV.
Ah waaye dañuy gën a tekki rek. Ku fa jaaru doo tekki.
Waaw, tekki force la. Waaw yow.
Waaw.
Tekki par force. Tekki par force. Tekki par force.
Force la.
Dama indi capp bi laal gaa yëpp jaar fa tekki.
Man Seydina Mohamed. Ma demee yóbbu ñoom taw tuuti rek laal fa tekki.
Te tekki ba la.
Amu ko sa 200 yaa xale bu ndaw amu ko sa 200 fere ko sax amu ko sa 200 xale bu ndaw.
Waaw yaa.
Boo bësee soo yaamar soo xoolee gi nga xam booy kii la ab tout temps la ko mbës jaan. Booy xale bu ndaw la ko Douglas tax ba mu am mi ngi mel ni mer.
Yaa Madu. Man tuuti naa mais damaa dëgër këcc. Woo kenn Moom pël bu xees la, man pël bu ñuul laa.
Seydina Mohamed.
Pël bu xees ak pël bu ñuul.
Ay mbokk lañ.
Mais loolu
Mais xoolal, pël bu ñuul moo gën a sari bu xees bi.
Waaw, noonu la demee nag.
Buñ jëloon jaasi teg ko mooy njëkk a naaji. Barki Serigne Touba.
Doo naaj.
Man du ma naaji de.
Jaajëfal naa la.
Topp la.
Bég naa ci
Man daara taa ko yetta.
Tous.